Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Pape Gueye, l'international sénégalais, dal dinay annonce retrait international am, maanaam Pape Gueye bàyyi na équipe nationale bu Sénégal ci jamono bii nga xam ne dañu leen éliminé ci Coupe du monde ba ci 16e de finale yi. Li ko waral nag di xol bu jeex ak naqar woo xam ne am na ko. Wax na it li nga xam ne mooy condition yi nga xam ne moom la teg pour mën a dellu si. Fekk loola amut, moom dootul duggaat ci équipe nationale bu Sénégal. Moom kooku di Pape Gueye bi nga xam ne moo doon dugal bi yure yi. Gars yi, loolu doy na waar. Dañ ci ñëw léegi sax ngir gën ko yaatal. Mais pour xamal leen ne Sénégal, élimination bi nga xam ne am na ko démb, moo ko mayee, moo ko saraxee diggante mag Belgique bi nga xam ne wan nañ ko démb ci match bi ci terrain bi ne day dëgg-dëgg Sénégal ko ëpp lépp, moo ko mën ci première mi-temps ba ci 60e minute. Mën nañu jàpp ne waxtu Sénégal football na ko wu leer naññi, woo xam ne la ñu doon football rëy na, leer na, te it ñu ngi doon dugal. Waaye daal ñu gis li nga xam ne mooy ay coppite yu am ci match bi, maanaam ki nga xam ne mooy Rudi Garcia def ay changement, mu mel ni dafa commencé woon sonal kii di Pape Thiaw. Pape Thiaw moom itam ne dafay def ay changement, maanaam di tànn joueur yi muy génnee ak yi muy bàyyi ci terrain bi. Ña waroon a génn, jàpp ne génn ñu, ñi ñu génnee ñu jàpp ne dañu waroon des. Bokk na ci Pape Gueye bi nga xam ne mooy xol bu jeex bi nga xam ne am na ko ba tax mu ne dafay bàyyi. Moom dañu koo teel a génnee ba muy génn, kanamam gi boo ko gisee da ngay xam ne kii xol bi neexut, nëbbut ci dara. Bi match bi jeexee wax na ko. Keneen ki mooy Iliman Ndiaye bi ñu jàppoon ne démb mu ngi woon ci match bi, mu ngi doon contrôler, amul ay bal yu mu fa sànni wala yoo xam ne dégg nga maam moo ne dëgg-dëgg kii mënatul koo dal di génnee. Ndax lan? Dañoo woyof mbubb, waaye bàyyi fa ay mag yoo xam ne ay retraite lañ gën a jege, ñu leen di jouer, voilà, ay 90 minutes ba sax ñuy lal ay prolongation, te dem nañ ba nga xam ne kenn ci ñoom mënatul, coach bi wéy di forcer. Léegi changement yooyu nga xam ne coach bi def na ko, génn ñu warul woon génn, te ñi leen remplacer bi ñu duggee defuñ fa tus. Lii bokk na ci li yàq matchu Sénégal. Ñenn ñi biñ ñëwee dañu doon làqu sax ci ginnaaw seeni morom, maanaam wéeru lañ doon def au lieu que ñu génn attaqué tàkk ci kaw Belgique comme ni ko Sénégal doon defee avant ñuy def ay changement. Dañ doon wàcc fu ñàkkee bal bi, ñoom ñëppay daw di làqu, ku nekk di làqu sa ginnaaw morom, di arrière, di wéeru. Buñ jotee ci bal bi tulli ko mu dem, waa Belgique récupéré ko, dal di ñëwaat suñu kaw. Loolu la ñu nekkoon pour négocier li nga xam ne mooy match bi. Gis nga loolu fi mu ñu yóbbu. Léegi nag loolu yëpp boo koy xool, responsabilité coach bi la. Wala tey moom ku naqaree défendre lay doon, ndax ñi des ci banc ba moo leen fa bàyyi, ñi nekkoon ci terrain bi mooy ki leen génne, ña dugg it te defuñu dara mooy ki leen fa dugal. Kon défaite bi Sénégal am, Pape Thiaw la. 2-0 lañ mëne, 24e Habib Diarra dugal, 51e Ismaïla Sarr dugal. Waaye nag bi ñu demee ba ci 86e minute ci la ñu jël li nga xam ne mooy première but. Match boo joué ba mu des 4 minutes, 4 minutes laa wax gars yi, mu jël but, ñu teg ci 3 minutes mu jëlaat but. Mën nañu wax ne ci 4 minutes ci la ñii di waa Belgique dal di dugal ñaari bal ba noppi dal di ñu yóbbu ci prolongation ya, lijjanti ab penalty dal di koy dugal. Te loola nag mën naa jàpp ne maanaam Sénégal wala boog coach bi ak li nga xam ne mooy ay gonam ñoo leen ko yóbbee. Ki nga xam ne nag mooy coach su Belgique bi nga xam ne moom la ñuy wax Rudi Garcia dal dina koy wax. Moom nee na bi match bi jeexee moom xamoon na ne maanaam lii mën na am, ndax xam na genre équipe yi. Mu ne équipe yi xam naa leen bu baax. Loolu moom Pape Thiaw war na ko dégg, ndax mu ne saa yu ñu la jiitoo 2-0, maanaam toujours dañuy perdre li nga xam ne mooy structure tactique ci fin match bi. Toujours bu ñu yeggee ci fin match dañuy dal di perdre li nga xam ne mooy structure tactique. Te mu ne moom loolu xamoon na ko, kon xëy na occasion boobu la doon xaar. Te loolu booy xool wax na dëgg de. Seetlu leen Sénégal, match yi mu joué yu ci gën a bari, premier mi-temps yi day baax léeg-léeg, deuxième mi-temps yi bon a bon a bon lay def. Jamono Aliou Cissé nag am na loo xam ne seetlu woon nañ ko ba Sénégal daan na dugg ci match bi duggin wu bon, waaye nag moom bu ñu xasee dégg nga maam ba dugg ci match bi, fin match yu baax lañ doon def. Mais léegi Sénégal li mu am problème mooy naka lay gérer match ba mu jeex. Mën na dugg ci match mais génn ci mooy problème bi. Xaw ma ndax loolu yéen a ngi koy seetlu. Xool leen suñu diggante ak France ni ñu joué premier mi-temps bi, xool leen deuxième mi-temps bi ni ñu toroxalee, xool leen suñu diggante ak Norvège, deuxième mi-temps bi ni ñu toroxalee, xool leen suñu diggante ak États-Unis, deuxième mi-temps bi nit ñi toroxalee, xool leen li xew démb. Kon kii di Rudi Garcia bàyyi na xel bu baax suñu équipe bi, te li muy wax xam na ko. Moo tax moom mu profité ci, mu ne xamoon na ne maanaam bu équipe bu ñu la jiitoo li nga xam ne mooy 2-0, bu ñu demee ba match bi tollu fenn fi, dinañ def lépp lu ñu mën, everything possible pour défendre li nga xam ne mooy seen biir yooyu, maanaam ngir protéger li nga xam ne mooy but yooyu nga xam ne dugal nañ ko. Te loolu dafa jàpp ne erreur bu rëy la moom Rudi Garcia. Maanaam mu ne dugal ba noppi dem ba match bi tollu fenn fi nga naan da ngay jéem a protéger say but, mu ne loolu dafa jàpp ne loolu erreur gën a ko rëy. Te nee na loolu Sénégal def ba muy laaj sax kan moom moo mën a fàttali kañ lañ mën a 2-0 rek ba match bi toll fi te defuñu leen mel comme li may wax nii. Foo ñu ne dañuy xeex pour défendre seeni but, te loolu erreur bu rëy la, parce que nee na boo jëlee li nga xam ne mooy benn but ci fin match boobu comme ni ko Sénégal jëlee, mu ne match bi su boobaa dafay changer de. Yaa jiitu woon 2-0, waaye dem nga ba match bi jeex si, mu ne nga jëlaat, nga jël li nga xam ne mooy benn but, mooy su boobaa match bi dafay changer complètement. Léegi nag après yow da ngay profité ci loolu ngir ñëw égaliser. Kon gars yi dañuy lose focus bu ñu demee ci li nga xam ne mooy fin match bi. Voilà, te loolu nag yaakaar naa liggéey coach la. Bu fekkee yow mënoo gérer benn 90 minutes wala sax 4 minutes laa mën a wax, ba say moromi coach taxaw ci média di jàngat jàngat bu ni mel, loolu li muy tekki mooy sa xam-xam des na te ñëpp a ngi koy gis.
Maanaam coach yi, xam nga léeg-léeg sama genre gi nga xam ne xamuñ lu bari ci football, dañuy seetaan nii rek topp mbégte mi, mais gars yi dañuy jàngat, xool yow ci lan nga foore ak ci fan nga faible. Kon bokk na ci faiblesse yi Pape Thiaw mooy mënul gérer 90 minutes, ndax li nga xam ne moom la coach bi jàngat démb. Te loolu sax ku xalaat tuuti rek di nga ko gis. Taw joxe naa ci ay exemple contre France, Norvège, États-Unis. Mu mel ni Sénégal léegi résultat yu baax daf ko të. Voilà, li nga xam ne mooy trop tàng gi ñu dal ci Coupe du monde bi, yaakaar naa ne moom nañ ko gaaw a fàtte. 4 matchs, 3 défaites. Match bu ci nekk nag, maanaam lu mu gàtt-gàtt ñetti bal di nga ko jël. Bu ñu xoolee Sénégal, 6 matchs yi mujjee football, benn victoire la ci am. 6 matchs, benn victoire. Gars yi, est-ce que yéen gis ngeen ne sax maanaam Pape Thiaw mii nii war na ko ne des ci équipe bi? Football moom résultat la. Waxaguma dara de, dama leen di laaj seen xalaat. Te jàpp ngeen ne rek maanaam Pape Thiaw mii war na ko ne di fi des? 6 matchs, benn victoire, parce que avant Coupe du monde bi joué na ñaari matchs amicaux. Lu ñu doon wax xëy na dafay nëbb sëwam, voilà, adversaire yi muy dajal la bañ a xam lan la indi nangam nangam. Adversaire yi ñoom teg lu leer nañ ci taabal ji, joué seeni match amical, teg seeni joueur, amul dara lu ñu nëbbu. Pourtant ñooñu dey ba tey ñu ngi ci compétition bi de, muy ay France, ay Norvège yii bi ñu doon joué dañ doon teg la ñu am. Tey ji ñu ngi nii ci Coupe du monde bi ba léegi di wéyee di doxal. Dañ doon nëbbu suñu jeu, jeu bi génn bokk ba tey ji dara dara mënuñ ko teg ci taabal ji lu leer. 4 match lañ fa joué, 3 défaites, te bu ci nekk jël nañu 3 bi. Benn équipe la Sénégal dóor, mooy Irak bi nga xam ne ñëpp a ko dóor. Waaw, Irak mi ñëpp dóor rek la Sénégal dóor, te loolu sax moo tax xëy na ñu yegg si fii benn victoire boobu. Sinon képp ku ñu mos a bëreel yéeg na suñu kaw. Ok, léegi comme ni ngeen ko xamee, ñu dem ci prolongation ya. Pape Thiaw defati ay changement foofu nag. Gis nañu ne sax gannaaw bi nga xamee ne kii di Bara Sapoko Ndiaye dugg na place u Gana Gueye, Sadio Mané itam génn, affaire yi xawoon na am changement tuuti, mais dafa xawoon des. Li taxoon mu des mooy milieu bi muy jën a commencé suqale ko di doxaat. Milieu bi si boppam moo doon sooxe, mais attaque bi dafa desoon. Li taxoon mu des mooy benn côté lañ doon mën a attaqué, mooy Ibrahima Mbaye bi nga xam ne moo duggoon bees, mu nekkoon ci côté droite bi, gars yi fatt foofu. Côté gauche ñu yóbbu fa ki nga xam ne moom la ñuy wax Ismaïla Sarr, ndax Jackson dafa dugg pointé, Ismaïla Sarr wàcc côté gauche, mais fekk na moom lam amoon yëpp def na ko ci kaw, maanaam amatul benn kattan pour jël bal yéegal ko ci kaw. Kon foofu da ngay gis ne attaque bi dafay continuer di sooxe, mais équipe bi xawoon na si giwaat ba gars yi am nañ fa sax li nga xam ne mooy ay tir ba jot nañu cadre sax, surtout deuxième partie li nga xam ne mooy prolongation yi. Gal xaw yéegaat na, génnaat na, joué waat ci kaw Belgique ba nga xam ne wéeru bi ñu wéeru woon kii na. Maanaam loolu li muy tekki leer na, mooy Idrissa Gana Gueye bi nga xam ne da nga koy forcer di ko jouer la 90 minutes, mënatu ko te yow nanguwoo ko. Idrissa Gana Gueye mënul jouer lu passé 60 minutes te warul génn. Sadio Mané moo dutul jouer lu passé 60 minutes kii te génne woo ko, ndax bu ñu xoolee premier dorteelu match bi, occasion yi ñu doon am yëpp Sadio Mané moo ko doon créé, bii njëkk yi sax moom moo ko indi, mais mujj gi dafa nekkoon ci terrain bi noonu rek. Te match yi passe it noonu la doon demee. Boo mën a jouer ay match di def premier mi-temps yu baax, deuxième mi-temps yu bon, yow war nga mën a jàngat moo ko waral. Mën a jouer yor ay joueurs yu 36 ans, 34 ans ñu ne ci terrain bi, ngay jël ay gone yu tuuti di leen génne, match yi di sooxe te yow mënoo ci dara, te yow mënoo def jàngat boobu, parce que ay cadre lañu moo tax duñu génn. Mbir mi loolu kese la. Pour man Baara Ndiaye waroon na gën a mën a teel a dugg ci palaasu Gana Gueye, parce que bi mu duggee gis nañu li nga xam ne noonu la siggilee li nga xam ne mooy milieu bi, moom mu ngi woon ci match bi. Xëy na Pape Matar Sarr moo sooxe ak ki nga xam ne mooy Lamine Camara, te Lamine Camara li tax mu sooxe moo ko yóbboo, parce que premier ballon bi mu njëkk rek dafa taakale jël carton jaune. Loolu day wàññi li nga xam ne da koy wàññi bu baax a baax li mu bëggoon def. Pape Matar Sarr moom amul lu la nit mën a wax ne lii la def ci terrain bi démb. Léegi gone gii di Ibrahima Mbaye bi mu duggee ñu gis ne Sadio Mané génn na. Lan moo tax mënuñu ko woon yóbbu côté gauche, comme moom foofu la gën a foore, comme Ismaël Sarr moo fa nekk, moom sonn na, mënatul yóbbu bal, mënoon nañ ko yóbbu foofu. Mais déedéet, coach bi daal dafa stick ak li nga xam ne mooy xalaatam, li mu jàpp ne xëy na loola moo war a wëy pour gérer. Gérer nga bañ dab la nga continuer di gérer, mënul nekk. Belgique lijjante penalty yi, expérience dëgg lañ ko lijjante, ndax moom Tielemans ci boppam xam na ne dara amut, mais fexe na ba niru niru ne dara am na. Arbitre bi itam def na erreur bu rëy rëy boo xam ne ñëpp a ngi koy critiquer. C'est ay plateau télévision, Roy Keane mu wax ci, même ESPN FC maa ngi seetaan seen plateau bi, wax nañ ci. Pour ñoom match bi nga xam ne toll na ba dem ba ay presque 120 minutes, jàpp nañu daal li nga xam ne mooy décision bi nga xam ne moom la arbitre bi jël ci li nga xam ne mooy faute bi daal di siffler li nga xam ne mooy penalty bi dafa léger trop. Mais loolu duñ ci xóotal ak di yaatal di yàq suñu énergie ci penalty boo xam ne siffler nañ ko ba pare. Mais li Sénégal waroon def te defu ko, wala lan moo yàq suñu match, jàpp na loolu moo ëpp solo. Te loolu bokk na ci génnuk Pape Gueye, génnuk Iliman Ndiaye ci waxtu wi nga xam ne kii di Gana Gueye ak Sadio Mané ñoo waroon génn, ndax mënoo jël attaque bi ka fa gën a doon gone nga ne ko kaay génn, parce que moo fa gën a woyof mbubb te mooy Iliman Ndiaye. Milieu bi itam daanaka nga tànn ka fa gën a doon gone te gën a dox ci sa match yi weesu muy Pape Gueye, nga génne ko bàyyi fa ka fa gën a màggat, te amul ci kenn koo xam ne mën nga wax ne maanaam nekkatul ci match bi, te ña nga dugal defuñ fa dara. Moo tax lan la jur? Pape Gueye bi muy génn dafa mer. Bi match bi jeexee, dégg nga lan la bind ci page Instagram am. Dinaa ñëwaat wax leen tuuti ci li nga xam ne voilà moo aju ci suñu élimination. Pape Gueye neen dina ñëwaat pour wax ji lu ci jëm, waaye lenn moom maa ngi koy annoncé léegi, mooy tàmbalee ko tey, feek staff technique bii mooy wéy di fi nekk, man moom damay jël poste ci équipe nationale bi. Voilà, maanaam dootuma fi ñëw di footballal Sénégal. Maanaam loolu leer la. Pape Gueye mooy wax loolu, bàyyil ba ñibbi clubam sax wax ko de, tàng-tàng bi la ko wax. Kooku li nga xam ne mooy colère am nëbbut ko.
Bi muy génn, boo xoolee kanam gi di nga ko ci gis. Gis nga bi match bi jeexee bind na ko. Kon Pape Gueye fi mu ne nii mën nañu jàpp ne Sénégal mënatuñ ko jëriñoo fekk staff technique bii mu ngi fi, te loolu nag daal dina koy annoncé. Kon loolu pour mu dellu si foofu ñu daal di koy soppi, te loolu nag yaakaar na sénégalais duñ ko mën a dégg. Bi match bi jeexee itam, Krépin Diatta àdduna yëkkati kàddu. Li mu wax mooy lan? Match bii de waruñ ko woon perdre, match bi mënuñ ko woon perdre de. Mu ne li mu gis mooy équipe bi dafa manqué li nga xam ne mooy caractère. Gis-gisu Krépin Diatta la moom kenn da ko wax lenn. Voilà, moom li mu gis mooy équipe bi manqué li nga xam ne mooy caractère bu baax a baax a baax. Mu ne ci dernière minute yi, même bu ko joroon fépp fu nekk rek ñu dugal fa seen tànk pour gagner duel yépp, dafa waroon jar, maanaam xeex teg seen bakkan ci terrain bi. Krépin nee na loolu daf ko jaroon de. Mu ne am na mbir yu bëri yoo xam ne war nañ ko xoolaat, parce que nee na ñoom dañoo dal di échec. Voilà, nee dañoo féel de, daanu dëgg la ñu def. Te lii nag amul benn lay buñ ko mën a utal, ndax peuple sénégalais bi mérite nañ mukk lu ëpp lii foofu, ndax peuple sénégalais dëgg-dëgg mérite na lu ëpp lii. Loolu kàddu Krépin Diatta la. Maanaam booy déglu da ngay xam ne dëgg-dëgg kii xolam neexul, te li muy wax maanaam lu am la. Waaw, manque caractère googu muy wax nag ci coach ba la commencé, ndax ay décision da ngay ree ba sonn, choix yi muy def rek buy sélectionné ab listam fay leer. Ñi woyof mbubb bu wàññi jotee ñoom la ñuy wàññi. Bu ñuy tànn ay joueur pour ñu titulaire itam, nga doon cadre da ciy am solo, surtout noo gën a màggatee nag gën a am place. Bu ñuy def ay changement yi du xool ci performance joueur bi ne ci terrain bi, mais sa statut rek lay xool. Ngeen foog ne loolu jàmm la gaay, loolu mënut a ànd ak am ndam. Habib Diarra it bi match bi jeexee wax na, nee na match day 90 minutes lay durer, kon nag dañu war a xeex 90 minutes yëpp. Mu ne mbetteel dëgg nag la ñu am tey, te lii lu metti la. Ñu laaj ko ci changement yi ndax jàppoo ne dañoo baaxut, mu ne mënu maa wax loolu, mais li ma mën a wax mooy buñ la dugalee ci biir terrain bi, boo nekkee ci terrain bi da nga war a sacrifier, nga war a rey sa bopp, te loolu nag bokkul ak li nga xam ne moom lañ gis ci terrain bi. Mu ne amul kenn koo xam ne nag mën nañ ko yedd ci jamono bi ku dul suñu bopp, maanaam ñun joueurs yi. Mu ne mbir yi duñ ko layee kenn de, déedéet, suñu bopp la ñuy yedd. Ñu laaj ko ci arbitrage bi ak penalty bi, mu ne waru ñoom wax mukk lu jëm ci wàllum arbitrage, te man sax duma ci wax. Na dëgg, yaakaar naa am nañ leneen lu ñuy wax lu dul naan arbitre la, sonn nañ ci loolu. Ok, léegi nag mu am benn jàngat boo xam ne seetlu nañ ko, mooy suñu équipe bu Afrique yi ci li nga xam ne mooy Coupe du monde bi. Fi mu ne nii européens yi xam nañ fi ñuy jaar pour éliminer leen, nan leen di kar rek ci li nga xam ne mooy dernière minute. Seetlu ngeen Côte d'Ivoire 86e minute su ma jumul ci la jël but, te loolu mooy jàngat bi ESPN def ta dal di def. RDC moom itam mën nañ jàpp ne 86e minute ci la perdre am matcham. Sénégal itam ni ki démb mën nga jàpp ne ci 86e minute ci la perdre matcham, ndax ci la jël première but bi indi deuxième but. Kon daal ñun problème mu dernière minute la ñu am. Loolu nag moom dëgg-dëgg bu fekkee européens yi jàngat nañu loolu, kon Coupe du monde moom du fi gaaw dugg, ndax match moom 90 minutes lay durer wala 120, mën a dem sax ba ay penalty. Su fekkee ne nag yow début match mën nga koo jouer mais mënoo jeexal match, pour nga gagner match dina jafe di. Te problème bi africain am mooy duñ dugal bi yu bari. Bon dugal bi yu bari sax xëy na kii balaam lay dab man match bi mën na jeex, mais yow boo amee occasion 10 benn nga ciy dugal, te yow nga ne mënoo daw match ba mu jeex. En tout cas jàngat la bu doy waar boo xam ne war nañu xoolaat suñu bopp. Ismaïla Sarr nag dal nay def Coupe du monde bu baax. Jamono bii ñuy waxee ak yéen mën nañu jàpp ne mooy attaquant li nga xam ne mooy pointe bu équipe nationale bi. Ñëpp dañuy toog xaar mooy woy di jouer, ñeneen ñi am problème kay. Loolu moom mën nañ jàpp ne xëy na ci li nga xam ne mooy ñëw ci suñu kanam loolu lay continuer di jouer, postam changé na. Léegi nag cadre yi moom xam naa ne fan yi du ñàkk ñu annoncé seen i retrait, ndax ku ci mel ni Gana Gueye bi ñu ko laajee lu jëm ci loolu, moom mu ne wax ci dafa teel instant bi. Te nag mu ne maa ngi dégg ñuy wax ci wàllum cadre yeeg cadre yi, mu mel ni dañuy jabule depuis avant ñuy dugg ci Coupe du monde bi ba léegi. Gana Gueye mu ne loolu yëpp ñun ñu ngi koy dégg, mais nag waaye lu jëm ci wàllum jee tekki daal yeeg yooyu moom waxut lu ci jëm. Nee na pour l'instant ni dafa teel, mais am na ci ñoo xam ne ñuy xaar ñu dal di annoncé seen retrait, ndax ñu ngi bloqué boy yi léegi ñu ngi fi. Te fekkoon coach bi day teg mbiri ci yoon sax du grave. Yàlla fekk yaa ngi mën a indil équipe nationale bi dara, war na la mën a continuer di la convoqué. Mais bu fekkee yow même buñ la woowee boo mënee 10 minutes, 90 minutes ngay football, say morom yëpp dañuy toog ci banc bi di la seetaan, luñ doon doon gone ak luñ xarañ-xarañ, kooku nga tekki sa daal yi bàyyi moo gën. Léegi nag seen gis-gis maa ngi koy xaar ci coach bi, ndax jàpp ngeen dañ ko fi war a jële. Ñaari mbir nag am na. Am na ñu wax ne moo gagné CAN, ki la gagné Coupe d'Afrique barki dee moo njaay tey mënul dem Coupe du monde toog, ngeen ne da ngeen koy dàq. Coupe du monde bi du yéen rek a toog, am na ñeneen ñu toog. Nag ngeen gisee loolu, jàpp ngeen ne loolu raison la pour ñu bàyyi ko fi? Mais am na ñu wax ne coach yi dàq gagné ay trophée, daanaka at ay 3 at, 4 at yu ne parce que ñu dàq leen. Am na benn coach su def na nekk na ci club fekk ñu toog 12 ans gagné wuñ Ligue des champions, mu jaar fa jëlee leen ko. Ancelotti saison ba ca topp dañ koo dàq. Est-ce que kon football am na coloré? Keneen nee na Zidane teg la na 3 Ligue des champions Real Madrid, saison ba ca topp ba mu ñëwee deful saison bu baax, dafa tekki ndomba tànkam dem yoonam. Voilà, léegi nag loolu yëpp ay jàngat la. Ban gis-gis ngeen am ci avenir u Pape Thiaw? Ndax jàpp ngeen dañu war a way di ko fi bàyyi comme moo ñu gañeeloon CAN bi, wala gis ngeen ne xam-xamam maanaam fii la yam, dañu war a tàggoog moom uti keneen? Gis-gis ci commentaire yi.